Yéen ñëpp ñu nuyu leen ci kàddu yi gën a jotal, waaye ci kàddu yi gën a yaatu. Ñu tatagal leen, ndax saa yu Walfadjri wootee rek, Sénégal wuy si ko. Te loolu moo taxoon ki ko sanc sanc ko, muy El Hadji Sidy Lamine Niasse. El Hadji Sidy Lamine Niasse, bu ko neexoon Walfadjri mu santale ko Niass, waaye daf ko santale Sénégal. El Hadji Sidy Lamine Niasse, bu ko neexoon mu toog xéewal yi di ñëw, waaye dafa préféré créer Walfadjri, muy ñaq door a am. El Hadji Sidy Lamine Niasse mënoon na moomale Walfadjri boppam, waaye daf ko moomale askan wi, mu tuddee ko la voix des sans voix, muy kàddu ñi amul kàddu. Kàddu ñi amul kàddu googu nag, loolu la ñu doonee ci Sidy Lamine Niasse. Kon bu ñu ñëwee tey, lii ñu dal dal Sénégal, day nekk wareef ci ñun ñu taxaw ngir loolu teggeeku. Muy lan? Muy kenn koo xam ne digganteem ak Walfadjri amul diggante, muy Cheikh Bara Ndiaye. Ndax Cheikh Bara Ndiaye, boo ko waxee, depuis ci jamonoy Sidy Lamine Niasse nga koy delloo. Mu nekkoon koo xam ne partenariat bi mu am ak Walfadjri, partenariat la bu ànd ak dëggu. Mën nañu lim suñu partenaire ci boolewuñu ko ci. Ci ñi ci gën a fidèle la bokk, te ñi ci gën a yàgg la bokk. Kóllëre googu waroon na tax rek ñu organiser lii. Waaye même bu dul woon loolu, en tant que citoyen sénégalais bu mel ne moom, di taxawee li muy taxawee ci biir réew mi, parce que Cheikh Bara Ndiaye, mën nga wax jàngalekatu daara, sëriñ daara. Cheikh Bara Ndiaye, mën nga wax nitu social boo xam ne mu ngi féetewoo sénégalais yi fu am solo. Cheikh Bara Ndiaye, mën nga wax ne koo xam ne tey mu ngi gindi opinion publique bu Sénégal. Kon kooku, bu ñu ko xañee loolu yépp ci situation bi ñu ko xañee, day nekk suñu wareef ñu taxaw ak moom, taxaw ci wetam. Suñu taxaw remplacé wuñu fi juge pour ñu àtt ci palaasam, remplacé wuñu fi ki mu joteel, bu fekkente ne joteel na kenn, pour ñu nekk avocat am, du loolu. Waaye li tax ñu remplacé ko fi, mbir la moo xam ne mën nañ ci teg suñu baaraam. Muy lan? Muy koo xam ne tey bi ñu ko téyee, dem na ba ñu ne mën nañ ko may liberté provisoire, mu am beneen gàllankoor bu ci ñëwaat ba ñu ne day delluwaat ci kaso bi. Mu dellu ci kaso bi ba atterrir, dem fële ca hôpital ba, actuellement mu nga fa. Loolu xolu sénégalais, xolu nit koo xam ne am na xol rek, waroon na mën a tax ba ñu taxawal li ñu taxawal nii pour wax ne kii kat mooy aji feebar bi, mooy jàngalekatu daara bi, bàyyi leen ko mu dem faju ji, bàyyi leen ko mu dellu ci daaraam di jàngale. Loolu rek waroon na tax ñu organiser lii. Lii ñu organiser nii, dañ ko organiser wuutu ci sénégalais yi, mais nekkul ne Walfadjri moo ko organiser moom kese. Kon li ñuy ñaan ñun daal, fi ñu taxaw fii, am nañu junniy revendication. Junniy revendication yooyu nag, ba ca bu njëkk bi mooy nañu libéré Cheikh Bara. Ba ca mujjee itam mooy nañu libéré Cheikh Bara ak mboolem sénégalais yi nga xam ne nag teg nañu leen loxo, te ñu tegee leen ci loxo ci condition yoo xam ne ca la nga wax wala la nga xalaat. Loolu yaakaar naa war nañu weesu Sénégal boobu. Xam nga, boo seet, boo delloo ci histoire doomu aadama ci kaw suuf, doomu aadama histoire am ci kaw suuf mooy li tax ba lépp yi am, lépp yi ngay gis nii ñu ne lëkk ak bukkeek jaan ak yu mel noonu. Lépp yooyu li ko waral mooy doomu aadama dafa ragaloon moroomam, mu solal ko yére yi, kii mu solal ko gaynde, kii mu solal ko lëg, kii mu solal ko jaan, pour mu mën a waxee ci ñooñu, mu mën a am jàmm. Waaye bi doomu aadama doxee ba àgg fii ñu àgg ni 2024 bi, 23 bi ñu nekk, buum yooyu jot na mu dañ ba sénégalais bi di waxee, doomu aadama bi di waxee ci droit, ci liberté, ci sañ a wax, ci mën a déglu itam. Ndax bépp kàddu boo xam ne jóge na ci nopp, jóge na ci làmmiñ, nopp war na ko mën a daloo. Boo delloo ci alxuraan sax bi nga xam ne ñu bare ci sénégalais yi moom la ñu gëm, alxuraan boobu du jox na droit parole ñeneen ñi. Boo demee ci alxuraan, di nga ca fekk ne Yàlla am na doom, alxuraan moo ko wax.
Ne Yàlla am na doom, maanaam jox na parole keneen ki sax pour mu wax, mu door a tontu ne nag tak asamaan ak suuf xaw nañu daanu ci baat boobu ngeen wax, maanaam droit wu nit ki pour mu exprimer wu ak nu.
Ne loi yi nga xam ne moom la réew mi tëral, ñoom dañ koy salfaañe, jalgati ko, te loolu nekkatul état de droit, parce que état de droit mooy état boo xam ne loi ñëpp la tënk, ñëpp la njaboote, kenn mënul nekk au-dessus des lois, kenn mënul jël ay loi di ko salfaañe, te loolu dafa bari ci réew mi tey. Donc ñun F24, bu fekkee loolu la ñu xeex, ñu ñëw tey jii ñu tere fii manifestation boo xam ne manifestation pacifique la, ba pare ñu jël ku toll ni Cheikh Bara Ndiaye, ñu tëj ko boobu ba léegi, ñu juge bi jox ko liberté provisoire, ñu tere ko ko. Donc foog ñëw taxaw fi massawu leen, xol tooy na. Li ñu fi wax léegi, wax dëgg Yàlla, wane na ne daal jaay doole bi ëpp na te ñàkk yërmande ëpp na. Ñaan yi ñu ngi koy ñaan vraiment, ñi fi taxaw yëpp waxuñu dara lu ñu ngi ñaan président, ñu ngi ñaan autorité yi ñu bàyyi ko. Manifestation bi manifestation pacifique la, te loolu mooy yéen jàmm rek ngeen bëgg ci réew mi. Donc ñaan njekk, ñaan teraanga, koo xam ne liñ ko teg du yoon, bon, loolu defe naa mun leen ko passé sax, wax dëgg Yàlla. Donc ñu ngi leen ci jaajëfal, boole suñu baat ci seen baat, ñaan président, ñaan autorité ñu am yërmande, ñaan leen ñu tegal droit, teg loi, doxal li nga xam ne moom la yoon tëral, ñëpp tënku ci. Di leen ñaan ñu bàyyi Cheikh Bara, bàyyi prisonniers politiques yi, ndax jàmm moo war a am Sénégal. Donc ñun suñu kàddu loolu la ñu woon, di ñaan askan wi yëpp nag ñu taxaw tënku rek, def ndànk, def ndànk ba nga xam ne li ñu bëgg war nañ ko mën a am. Bu ñu tëggoo, bu ñu tënkoo ci dëgg, di wut jàmm rek, yàgg yàgg nañ am li ñu bëgg ci réew mi. Parce que am na ko wax léegi, am na ñoo xam ne ñun ñoo leen fi teg ak Yàlla, jox leen suñu matukaay, jox leen suñu alal, jox leen lépp, ñu toll ñu dellu di ñu noot, di ñu def loo xam ne baaxul ci ñun. Ñun nañ xam ne ñu doxalee ak ñoom ba nga xam ne li ñu bëgg ci moom, ñoom dañ koy nangu ci ñoom, te coow du jib, te bal du tàkk, te nit du dee. Donc maa ngi leen di jaajëfal vraiment, di ñaan Sénégal yëpp taxaw, ñu ànd ci dëgg, manifester nuñ ko mën a manifester, di ko def, di ko def ba nga xam ne li ñu bëgg ci réew mi nañ ko am. Maa ngi leen di gërëm, leen sant.
Abonnez-vous, Coow li Sénégal. Abonneel ci Coow li Sénégal.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Ndax man li ma soxla ci xibaar yu wér te wóor, Coow li Sénégal.